Jóg te dëgg lay bayit Mam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso ku ko xam. Soxna Jaara Buso ma jóg te dëgg lay bayit Mam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso yaa jara woy, yaa jara kañ tey bàkk, te yaayoo tagg moo ab gàkk. Tey bàkk tey Soxna Jaara yaa jara woy, yaa jara kañ tey bàkk.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen télévision Kennel TV, tey ñu ngi fii ci Porokhane ci màggal gu mag gi nga xam ne ñu ngi koy amal at mu jot ngir jukkal ci suñu maam jooju di Soxna Jaara Buso ci liggéey bu am solo bi nga xam ni amoon na ko ci dundam gu gàtt googu nga xam ne 33 ans képp la. Tey jii nag ñu ànd ak suñu équipe Kennel TV fas yéene dëgtal lépp li nga xam ne xew na ci biir màggal gi. Xam naa dañuy dugg ak sama cadre Serigne Modou Kara, ñu dëgtal leen yenn kàddu mbokk taalibe yi. Bisimilah.
Moo ab gàkk.
Ok mbokk taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp boobu ba léegi, ñu ngi taxaw ak suñu mbokk taalibe Soxna Khady Gueye ak Soxna Marème mu Serigne Saliou. Xanaa rek Soxna Khady, ñu laaj la yëg-yëg bi nga am ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy amal suñu maam Soxna Jaara mi nga xam ni moo liggéey lii nga xam ni kenn amu ko, kenn liggéeyu ko ci jigéen ba tey mu am loo xam ne kenn amu ko. Ñu ñaan ñu lay laaj yëg-yëg bi nga am rek ci ñëw gi nga fi ñëw.
Salaamaaleykum. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jërëjëf Serigne Touba, barkeb Soxna Jaara. Waaw, maa ngi tudd Soxna Khady Gueye, jóge ba région Louga. Maa ngi am yëg-yëg ci mbégte mi ma indi ci Poroxaan gi. C'est la première fois ma fekke si màggal gi te yàgg koo bëgg lool. Di wax ni nag yëg-yëg bi ma ci am mooy gise naa ci loo nga xam ni chaque année rek may bëgg a ñëw. Jële naa fi loo xam ne ak yokkute la daal. Xam ni soxna si li mu am amewu ko woon ci bànneex, ci coono la ko amee. Kon nag lépp luñ fi indi ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu ko, muy aajo yi jaam yi ak aajo yi suñu bopp ak aajo yëpp, Yàlla nangul ñu ko ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin amiin barke borom Tuubaa. Amiin. Liggéey bu am solo bi leen équipe bu Kennel TV di defal ci biir jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Porokhane. Tey ñu ngi dend ak suñu mbokku taalibe bi. Ginnaaw bi ñu la laajee tur bi ak foo bàyyeekoo, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay laaj rek yëg-yëg bi nga am ci ñëw bi nga jugee ba Ndakaaru ñëw ko fii ci jumaa ji.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ndokkeel tamit ci màggal gi. Maa ngi tudd Maam Jaara, turandoo bee ma sonal moo tax ma ñëw. Tur wi diis lool ci man it, ma ci sant samay ñaari waajur lool tamit, di ci kontaan torop, ndax ab Maam Jaara daa jafe lool. Ñuy ñaan Yàlla may ñu juróom-ñaari jikkoom yëpp, naam mënuñu ko am sax, waaye benn sax ñu sante ko suñ borom. Waaw, ñoo ngi sant bu baax ci màggal gi tamit, di leen ndokkeel, di ndokkeel ñëpp ci màggal gi. Waaw, ñu ngi sant bu baax kay.
Xanaa li ñu lay laajaat rek mooy yëg-yëg nga xam ne am nga ko ci ñëw fii nga xam ne soxna si liggéey bi mu fi liggéey 33 ans rek la ko liggéey en tant que soxna, njàngat gi nga ci am.
Ah, soxna si moom maanaam moom ay affaire am dañoo doy waar lool sax, ndax ku gis nekkin bi rek xam ne ba mu fi nekkee doyoon na waar lool, kenn amul fayam. Waaw, moom daal kéemaane, ndax mënuñoo wax sax si moom. Xanaa dañuy ñaan rek suñu borom taas ñu si barkeem. Waaye jàmbaar dëgg la woon, ndax ku gis nekkin bi rek xam ne métti woon na lool, te soxna si daa jàmbaare woon. Yàlla nañ ko saa borom fayal, ñu di ko màggal ay ati at. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna.
Jërëjëf. Waa kay, jërëjëf.
Bisimilah, barke borom Tuubaa.
Kon mbokk taalibe bi, ba tey ñu ngi ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Poroxaan. Ba tey ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi leen koy amal, ñu ngi fii ci waa daara ëllu liggéeyal Bamba, taxaw ak suñu jëwriñ ji Serigne Cheikhouna Gueye, ñi nga xam ne ñu ngi amal liggéey bu am solo ci biir jumaa ji, liggéey bu tawfeex lool. Ku xool image yi gis ni liggéey bu am solo bu mujj ayib lañ fi amal. Ñu koy laaj rek liggéey bi ban yëg-yëg lañ ci am ak tamit organisation bi nu mu demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Kennel TV, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Yàlla yàggal ko fi loolu te wér, di ko ñaanal bépp jullit. Li nga ma laaj nag sawar naa ci tontu ci lool sax, ndax kuréel gii nga ñëw nii muy Kennel, muy ahlu liggéeyal Bamba. Kuréel gi mi ngi soosa woon fii ci Porokhane, fii ñu taxaw nii sus rek fi la taxawoon. Keroog ba ñuy ñëw daanaka ñun ñeenti nit ñoo ànd, man ak Baye Modou Yali ak Cheikh Diba ak Dan Mbuub mii ak man Cheikh Naga ñoo ànd ñëw indi suñu tarmos yu ndaw teg fi, tudde ko ahlu liggéeyal ahlu ataayal Bamba. Mais nag gis nga léegi ni mu mel, ni ma amee doole. Démb ci waxtu wi ba fii may wax ak yow ñoo ngi fi ba suba ci waxtu wi incha allahu taala pour fas yéene séddale ay bernde. Bernde yi rek xam naa ne ab añ wala reer mën naa ne ajuwu ci, waaye ndékki ak dessert lépp ci la, ak ataaya ak café ak meew. Mën naa ne tey ci suba bi ñu joxe ndékki ak diggante dem tey suba léegi defal nañ fi 5000 hamburger ak 1000 pain yoo xam si yëpp rek séddale nañ ko nit ñi comme ni ngeen fekk ñu koy séddale nit ñi. Fruits moom xaw ma ñaata lañ ci jënd, boisson it xaw ma ñaata lañ ci jënd, parce que liggéey bi dafa àgg foo xam si ñun dafa kawe suñu njort, ndax bii mooy ñeenteelu yoon wala ñeenteelu yoon ci Porokhane. Mais nag mi ngi dox, ndax dem na Masalikul Jinaan, mi ngi dox, dem na bisu xasida, mi ngi dox, dem na ci sikru Sëñ Muntaxa si mu wootoon fan yii jàll. Mooy kuréel gaa ngi dox daal, waaye nag li ko sos mooy Porokhane. Mën naa ne daal wax dëgg Yàlla ñun gis nañ ci ak yokkute goo xam ne si wax dëgg Yàlla wan nañu ci lu wér ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek maam ak yokkute la faw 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 faw. Ñoo am fierté lool nag di ñaanal soxna sii nga xamante ne moom lañ fekk muy soxna Jaariyatullaahi Mariam Bousso, di ñaan suñu boroom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem, ndax lépp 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 moom la, lépp moom la. Bu ñu xamee Serigne Touba mooma, bu ñu jébbaloo ci Serigne Touba mooma, lépp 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 mooma, lépp mooma. Ndax ba fii may waxee yow rek ay nit a ngi jóge seen kër baay di dem seen kër yi boroom kër, mais taxul ñu am lii nga xamante ne moom la soxna si am. Kon lépp moom la. Ñu ngi koy ñaanal daal suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Tey ñaanal Serigne Touba Xaadimu Rasuul suñu borom dolli ko ay leeram lool te taas ñu ci barkeem, ci barke Serigne Touba. Daal di song bés bi, daal ci demee nii ngeen ñu fekk rek. Waaw, loolu mooy noonu mooy doxinu kuréel.
Macha allah, suñu Cheikhouna, liggéey bi am na solo lool. Ñu ngi leen di ñaanal Serigne bi gën a la kàttanal lool, ngeen koy gën a jekku ak jërëjëf Serigne.
jërëjëf jërëjëf Jërëjëf, kontaan nañ trop, jërëjëf. Toppatoo ngeen leen
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi topp seen télévision Kennel TV saa su ne. Tey jii nag ñi ngi fii ci diwaanu Porokhane ci bis bu màgg, bis bu rëy ci lislaam, di bisu soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, ñu gën koo xam ci màggalu Porokhane. Seen télévision Kennel TV xam seen yitte ak di ci dox ak di ci wax, tax na ñu def déplacement bu rëy ñëw fii ci diwaanu Porokhane ngir digtal leen lépp loo xam ne xew na fii ci Porokhane, fii seen télévision Kennel TV ànd ko ak équipe am yëpp. Di jaajëfal bu baax sunu naataango bi noppi léegi muy Serigne Bara Gaye, ngeen war a àndal nag seen xarit, seen soppe, seen mbokku taalibe daar Khadim Thiam bu Kennel TV. Incha allahu lépp loo xam ne xew na fii ci diwaanu Porokhane di ngeen ko jot fii seen télévision Kennel TV incha allahu ak sunu murid yu baax yi. Jërë ngeen jëf. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy télé seetaan seen télévision Kennel TV, niñ leen ko déggee woon léegi rek fii seen diwaanu Porokhane ci màggalu Porokhane, ñu feggoog nag ñaari soxna. Soxna si noo tudd ak foo bàyyi ko?
Soxna May laa tudd, maa ngi bàyyi ko Touba.
Waaw, soxna May, nga bàyyi ko ba Touba ñëw ngir màggal si soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Ana ban yëg-yëg nga am tey ci màggal gi?
Ah, bég leeg bég ak kontaan rek, te jigéen ñëpp nag war a mën a jéem a roy ci soxna Jaara, ñu tarbi suñu borom kër yi, fas yéene liggéey jaam ci Yàlla ndax ñu am njaboot gu baax. Ndax soxna Jaara Bousso daanaka royukaay la si jigéen ñëpp, ñu war koo mën a roy, war a dégg suñu borom kër yi, di sàkku si ngërëm, te lépp luñ fi ut rek yaa nañ Sëñ Tuubaa boole muy xéewal ak mboolem jullit, ñu ñëw si jàmm dellu si jàmm. Sëñ Tuubaa defal ñu xéewal yëpp, lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko soxna Jaara nangul.
Allahuma amin. Comme noonu mu ko waxee rek, jigéen ñëpp war a roy ci soxna Jaaratullahi mi borom bis bi. Soxna May, ñuy rafetluwaat kàddu yu baax baax. Ba léegi ñi ngi feggoog sunu benn naataango. Soxna si, tur wi ak foo bàyyi ko?
Soxna Fatou Diaye. Soxna Fatou Diaye.
Maa ngi Touba Mbusoobe.
Waaw kay, soxna Fatou jóge ba Touba Mbusoobe ñëw ngir màggal si soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Ana lan nga yëg tey ci màggal gi?
Xanaa kontaan rek, kontaan, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, màggal gi neex na, kontaan nañ trop. Wax dëgg Yàlla, man moom maa ngi doog a ñëw Porokhane, waaye wax dëgg Yàlla kontaan naa, sama xol sedd na. Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén te jéem a roy ci soxna Jaara rek. Xam ne ku xool lii, ku jigéen ku ne war nga si roy. Macha Allah, kontaan nañ, suñu xol sedd na. Damaa mënta wax nag moo tax. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Fatou, comme noonu mu ko waxee rek, bég tey bégle rek lay wane ci xar kanamam ak i kàddoom. Duñ def lu dul jaajëfal leen, indi yeneen i mbokki taalibe ci seen télévision Kennel TV ñu wéyale. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, nañ leen ko waxee woon rek, fii seen télévision Kennel TV dara du leen fi raw ci màggalu Poroxaan gi. Ñu ngi feggoog ay jëwriñ yu baax te murite. Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu, nga wax ñu tur bi ak fi nga xam ne moom nga jógee.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi ziar di nuyu mbokku taalib yëpp, di leen ziar, di rafetlu jaraay beeg lépp, màggal gi macha Allah. Seex Lay, Touba Kaolack Ndorong.
Sëñ Cheikh Lay, Touba Kaolack, ñu gis la fii ci màggalu soxna Jaaratullahi Mariama Bousso fii ci diwaanu Poroxaan. Ana ban yëg-yëg nga ci am ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu soxna Jaaratullahi?
Waaw, màggal gi moom macha Allah, comme ni mu daan mel rek, xaw na daal taarkalla. Moom murid moom macha Allah, yëg-yëg gi kawe na lool lool lool, kawe na suñu ñort, rafetlu nañ ko lool, yëg nañ ci suñu bopp. Di ñaan suñu borom ci barkeb borom màggal gi, Yàlla na nu nangul suñu màggal. Waaw, rafetlu nañ ko lool, gis teewaay beeg lépp, nit ñi macha Allah rafetlu nañ màggal gi lool. Ñun Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos lañ jigéen, dañoo kuréel si woon ci base bi, waaye macha Allah daal jël nañ, gis nañ taxawaay beeg mbooloo meeg yëpp. Waaw, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax, di ci kontaan bu baax.
Alhamdulilah sëñ Cheikh, comme noonu mu ko waxee rek, lépp jag na, lépp rafet na. Kon nag soxna Jaara moo aye tey, ñëpp a ngi bañax bañaxi. Waaw, jërë ngeen jëf sëñ Cheikh. Waaw.
Bu sotti boo deeke jëwit yaa sellu xol la. Xeex ak xul mosoo di bodee ko jëwit. Na Jaara naam bu so baali dawloo xeex ak xul. Bu so di boo dee ka jëwit yaa sellu xol la. Xeex ak xul mosoo di bodee ka jëwit yaa sellu xol. Na Jaara masoo añaane kenn nit te siisu la, rëyu la, sa lépp mat mankiw la. Siisu loo te rëyu loo. Na Jaara masoo añaane kenn nit te siisu la.